سلام على الماء مع الرسل والملائكة. من الواحد القهار من هو مانع.
Maanaam daal li ngay door a weesu.
Waaw kay, waaw.
Nga fexe ba bañ ko ba mokk bu baax.
Ba mokk, waaw kay, waaw kay.
La nga weesu bu yàgg. Nga fexe ba mokk rumbux ba loo weesu féeti bor.
Ok Mbacke, waaw. Waaw kay Mbacke, waaw.
Loolu mooy la nafar, mooy la nga weesu bu yàgg.
Mbacke, waaw kay, waaw kay, loolu mooy tënk bi, waaw. Waaw
Li sa ci bind bi fan yii li nga mujj a jàng.
kay, waaw Mbacke, waaw. Maanaam loolu mooy nafar bi.
Tajwid.
Léegi bu 1 heure jotee nag, ñu ñëw ci tajwid bi. Moom la ñuy def moom it comme kii ba 1h40. Nafaru ngoon, am na lu ñuy wax nafaru ngoon, comme wet gi day xaw a tuuti, moo tax nafar bi day xaw a bari. Moo tax boobaa dañ koy xaaj ñaari xaaj, dafa am nafaru suba ak nafaru ngoon bi. Doon koo xam ne ñetti isib lay jël, day jël isib ak nisif.
Ok.
Bu ngoon gi jotee mu jëlaat isib ak nisif, nga xam ne kooku mën na koo jàng.
Bu jëlaat beneen. Ok. Moussa Diagne ngi dégg.
Maa ngi koy dégg bu baax.
Waaw, nga xam ne bu mën na ko, ki koy téyel dana sawar ci téyel ko, moom it dana sawar ci jàng ko, te it tari bi itam dana leer, dana set, dana mokk. Bu ngoon gi jotee itam naka noonu, bu dee kuy tari juróomi isib, ñaari isib ak nisif lay def. Moom suba gi day jël ñaari isib ak nisif, ngoon gi nii ci nafaru ngoon bi mu def ñaari isib ak nisif. Léegi bu 19 noonu la ñu koy toppee ba 19 heures. Foofu ku tari nafaru ngoon rek day noppalu, bu nekk di foro yu mel noonu. Bu 19 heures jotee nag, ci lañuy tàmbali doxal bind yi. Bind yi ñu doon àggale ci lañ koy tàmbalee doxal 19 heures ba 20h30, ci lañuy doxal bind yi, noppalu 20h30 ba 5 heures.
Tabarkalla, tabarkalla.
Noonu la ñuy doxalee, waaw. Waaw, yokk ndaw yi, gone yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi itam, ñoom dañ leen a defal kenn ku ne programme buñ ko jox, nga xam ne dañ daara ji dañ ko wutal kilifa, wutal ko jëwriñ, wutal ko ay topp jëwriñ. Am na kenn koo xam ne mooy jëwriñ bu mag bi, mooy kilifa yi, mooy sëñ Moustapha, moom moo fi wutu saa yi ma fi jógee, moo ma fi wutu, mooy doxal bi ma doon doxal ak waa diggante bi ma nekk ci semaine bi.
Tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla. Diggante bi ngay nekk Xuru Mbàkke moo fi nekk.
Léegi nag suñu boobu ma de moom mooy taxaw taxawaay fii jëwriñ ji, moom it daanaka ñoo ko toxte ba mu comme ne mu doon, moo tax ñu dem ba wóolu ko ca loolu, xam ne mën naa beru fii, moom it daanaka mu féetewoo loolu.
Tabarkalla, mën na ko lool sax. Tabarkalla.
Waaye teewut kee ci wetam, moom bu ñëwee moo ko yilif, mooy tari ci wetam, mooy jëwriñ jëfale ca Xur Mbàkke, moom bu ñëwee mooy doon kilifaam.
Ok, tabarkalla, tabarkalla,
Moom mii am na ñaar ñu topp ci moom ñoo xam ne kenn ñoom ñaar ñëpp ku ci ne ay topp jëwriñ la, am na loo féetewoo, kii daa féetewoo soññee gone yi ci lii, kii féetewoo julli bi, kii féetewoo nangam ak nangam, féetewoo sa bopp nangam ak nangam.
tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla. Loolu góor noonu la. Tabarkalla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Sëriñ bi, njaboot gaa ngi lay nuyu bu baax. Di yeesal seenu taalibe, di wéetal seenu cant, di feddali seen yaakaar,
Ndeysaan, ndeysaan.
di la ñaanal sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga amee ko ni nga ko bëggee.
Amiin, amiin.
Waaye itam di sàkku nga ñaanal leen yéen bi ñu am ci yow ñu mën koo matal. Nga xam ne bu ñu matalee seen yéene ci yow daañu gën a làq gërëmul sëñ bi.
Amiin.
Kon nag nga ñaanal leen, ñu di la xamal ne ñu ngi ci sa ginnaaw te dalum xel lool, ndax ñëwuñu kenn ci kilifteem.
Ndeysaan.
Kon nag loolu fàggu teewal suñu borom la. Ñii nga leen sante, xam ne Sëñ Tuubaa moo la taxaw ci ñoom, xam ne bu ñu melutoon ni nga bëgg soxla woo leen a gis àdduna ak alaaxira. Ah, ñoo sant nga ci sa borom, waaye ñoom it sant nañ ci, ndax ñëwuñu kenn ci kilifa, ndax tàggat nga leen, yar nga leen, bëggloo nga leen Sëñ Tuubaa ba kenn xamu ci lu sëñ bi, kenn bëggu ci lu sëñ bi, kenn jëmul fu dul sëriñ bi.
Ndeysaan.
Kon nag ne jaajëfal bu baax Mbàkke. Loolu nag sëñ Amadou mii nga xam te ne nii moo ci mag ak njaboot gi nga xam ne ay rakam lañ, ñoo bokk kàddu googu, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñaan Sëñ Tuubaa nangul leen.
Amiin, amiin,
Sëñ Amadou, Yàlla saa borom Yàlla dëgëral leen.
amiin.
Suba.
Waaye téere bi ban téere la ci?
Waaw, bii téere bi moo leen di bindal Waaw, moom ñu ci mokkal ñoo koy jàng ci taalibe Cheikh Abdou Ndiaye. Waaw, comme waaw, yéen ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii te doon ay jëwriñ, nga xam ne mokkal nañ ba noppi, ñoom daanaka lii dañ leen di defal, dañu defal programme boo xam ne ñoom bu xëyee su demee li ñu war a def lépp maa leen koy bindal.
Day leen firi ci wolof ñu mokkal.
Nga xam ne amul benn waxtu woo xam ne amul luñ ci war a def.
Ok.
Ñu tàmbalee ci abo moo yor lii, mooy jëwriñu daara ji, waaye ci biir li ko wutal kilifa itam moom daara ji mooy sëñ Moustapha mooy sëñ kilifa bi.
Mais andi andi kaay.
Yow lépp baax rek. Bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la تبارك الله. Alhamdulillah. Kaay.
Abu ñëw.
Waaye yaa ngi ñaanal sa baay bu baax. Bis ba ne boo xëyee na nga ko jàngal sóoratul Mulk. Yéene ko ko, dégg nga. Abdou Ba mi newoon kër Sëñ Ibrahima moo ko tuddoon sëñ Sohaybu bi jébbalu yaa ci bàyyi bëggoon lépp nag def nga ko ci.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Li ko baax nag mooy di jàng kaamil boo xam ne bu xëyee dana jàng 10 isib alxuraan yoo xam ne suñu saabu ak waajuram da koy jàngal kaamil boobu moom du dog loolu daa tari 5 isib jàng bu xëy.
Bu mu ko yemale foofu boo liggéey boo koy defee moom na ko yéene dem Sëñ Tuubaa yëpp.
Waaw.
Bis bu ngeen ko joxee addiya ba noppi la nga ca war a am nag nga jox ko sa baay, dégg nga loolu mooy gën a sakkan. Bismillah. Barkalla.